Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kii di Mouhamed Taïb Socé moom moomee tey mu fesaat ci li nga xam ne moo di ci kàddu yi fi kii di Cheikh Yérim Seck dal di woon fesal si moom. Cheikh Yérim Seck ma ngi ko fësal ci télévision B di TFM, gannaaw ba nga xamante ne kii di far émission Faram Facce ma nga doon daw boobee, ca la am ay kàddu yoo xamante ni yu tegginewu la fa yëkkati. Moom mii di Cheikh Mouhamed Taïb Socé moom moomee xamle na ca ci ni kat kii la mu wax nekk na kàddu yoo xamante ni yu doy doy waar la, mu di tuer lu mat 90% ci Sénégalais yi, maanaam rey 90% ci lu jëm ci Sénégalais yi. Moom nag ma ngay ñaan ci naan Yàlla ci bokk, te it Sénégalais yëpp sax Yàlla nañ ci bañ a bokk ci mbir moom nga xamante ni mooy loolee nga xamante ni moo di 90% yooyu nga xamante ni moom mii di Cheikh Yérim Seck mu ngi ko doon mujjee di wax. Ma nga ci doon wax ba tey ji ci naan kat loolu am na ñoo xamante ni lu gën a ñàkk solo lii lan wax, waaye ba léegi nii ñoo nga ca biir ndungu sin. Kon itam moom itam kii waru woon a tax toog sax ci li nga xam ne moo di yeneen i plateau di mën a waxaat. Xanaa ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi daal di ko fay jële, ndaxte li nga xam ne moom la wax nekk mbir moo xam te ne mu doy doy waar la, te itam mu taxé ko ñëpp ñi nga xam te ne ñoo di way Sénégal, maanaam daal lu toll ni Sénégal mu ni 90% yi, maanaam daal 100 Sénégal yu nekk 90 yi yëpp maanaam ñu faat leen. Loolee lépp nekk mbiran meneen moo xam te ne mu doy doy waar la, te moom mii di Cheikh Yérim Seck moom mi ko wax jamono ji ma nga ca këram. Nekkaat yeneen ay mbir, moom mii di Cheikh di Taïb Socé xam la na ba ci ba léegi ci ni kat Sénégal kon la mujje mooy daa nekk daal lambi golo, lambi golo daal ca lan mujje dugg, ca lan tàbbi, ndaxte réew moo xamante ni kenn woowul, kenn woowu la te nga wax say mbir yu garaaw a garaaw. Kon bu boobaa loolu daal lambi golo rek la mujje nekk. Te it mu ne loolu ay caaxaan mooy mujj bëgg a bari ci réew mi, ndaxte loolu moom war a dana nañu woo ki nga xam ne moo di moom mii di Cheikh Yérim Seck. Loolu ba tey jii ñi nga xam ne ñoo di waa CORED ñoom itam génne woon ab communiqué ci loo xam te ne ñi ngi ñaawlu kàddu yi nga xam te ne moom mii di Cheikh Yérim Seck dal dina koy fësal ci télévision bi nga xam te ne moo di TFM, ci émission kee di Pam Ngagne Ndiaye, di émission bii di Faram Facce. Moom moomee di CORED ñoom ñaxtu nan, ñaawlu nan kàddu yooyu nga xam te ni moom mi di chroniqueur bi di kii di Cheikh Yérim Seck doon na ko fa fësal ci lu jëm ci ay kàddu yu ñaaw yoo xam te ni jëmale ne ko ci mboolem ñi nga xam te ñoo di way Sénégal. Nekkaat beneen mbir, ndaxte lu mel ni indiwaat na beneen polémique, ndaxte lu mel ni ki ko fi waxan te it saaga jëmale ko ci way wolof yi rek, moom moomee jamono jooju wool woon nan ko. Nekkaat beneen mbir ci ni kat kii moom ñii di way Sénégalais yi la jël taxé leen naka noonu ci naan buñ rayan lu toll ci 90%. Nekkat meneen mbir moo xam te ne mu doy doy waar la. Moom mii di chroniqueur bii di Papa Cheikh Yérim Seck daal di wu ci fësal yooyu ci yàbbi, te it gisagun benn communiqué boo xam te ne jëmale ne ko ci lool kàddu yooyu nga xam te ni moom la fësal. Moom nga xamante ni jamono yi weesu moo fi génnoon ci ni kat bàyyi na espace public bi, jamono ji moo jikkaat jikk ni lajj ci li nga xam ne moo di espace public bu Sénégal bi.